نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum internet Sans Limites TV, ñoo ngi amaan mbégte ak contentement bu baax a baax di dalal Cheikh Assane Fall, nekkee fële ne la ca ginnaaw gendarmerie bu Foire. Moom nag la ñu bëgg a waxtaanal tey ci ay ponk yu baree bari, li nga xamante ni moo soxal wàllum ñaan Yàlla ba ci faj rab, li nga xamante ni moom moo di impuissance sexuelle, maanaam wàllum ngóora, ndoxu siteek yeneen ak yeneen yoo xamante ni daan ci xuus bu baax a baax ci biir waxtaan wi. Waaye balaa ñuy dugg ci laaj bi rek, dañ koy daal ci bàyyi mu nuyoog internet Sans Limites TV yi nga xamante ni ñi ngi koy seetaan. Sëñ Cheikh Assane Fall, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal bu baax a baax ci Sans Limites TV.
Waaw, aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Gannaaw ba ñu sant Yàlla, jullit ci yonent bi, Cheikh bi, ñu ngi lay ziar, di ziar fa tabarakallahu mbokk jullit yi, mbokk téléspectateurs yi, di ñaan Yàlla fa tabarakallahu waxtaan bi lépp luñ ci def Yàlla na doon lu jëriñ jaam ñi, te Yàlla na doon loo xam ne képp ku ko jëfandikoo rek gis ci bunt ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal sëñ Muntaxa Bachiru, Yàlla yàggal ko fi ba naar yi nga xam ne am na ko yéene liggéeyal maamam Cheikhul Khadim, Yàlla kàttanal ko ko mu àggali ko, kenn bañ ko ko àggalil ci darajay maam Cheikh Ibrahima Fall. Di ñaanal sëñ Massamba Fall bam Ngàcci Fall, Yàlla yàggal ko fi. Di ñaanal Cheikh Jili Abdou Fatah Fallilu, moom mi nga xam ne moom a seexal ci buntu sëñ Fallu, maa ngi koy ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér fa tabarakallahu. Di ñaan Yàlla tàmbale ko ci bismillah, kon bismillah.
Macha Allah, dañuy daal di dugg ak yow rek ci laaj bu njëkk bi, muy li nga xamante ni moom moo di wàllum ñaan. Wàllum ñaan, boo xoolee sax nit ñi dafa mel ni luñ ci xaw a découragé fan yi, ndax boo xoolee fu nekk la askan wi di dem di fa ñaan li nga xamante ni moom moo di Yàlla. Ndax lu nit ñi yàkkamti la ñaan gi, maanaam lu nit ñi yàkkamti pour mu dal la, wala tur yi nga xamante ni comme ay turu Yàlla la, est-ce que luy faj aajo lay doon, est-ce que?
Waaw, xam nga fa tabarakallahu cheikh bi, alquran waxu Yàlla la, te waxu Yàlla lépp dëgg la. Waaye daf ci am loo xam ne tey jii su fekkee nit ki mu ngi koy ñaan boromam te xamul fu muy jaar ba ñaan ko, bu yàggee sax mën na teg foofu sijaada bi, sànni fa kurus ga, dem defi leneen. Yàlla boo koy ñaan dafa am da ngay xam foo koy jaar. Soo xamee foo koy jaar, loo ko ñaan mu may la ko. Soo xamul foo koy jaar, mën nga àgg ci moom mais day sori. Ñaan dafay mel ne escalier yooyu yéeg ak ascenseur yooyu yéeg. Escalier bi, bu nit ki yéegandoo ci escalier, yow nga yéeg ci ascenseur bi, kañ mooy njëkk a àgg? Ku yéeg ci ascenseur bi mooy njëkk a àgg. Ndax lan? Tur Yàlla moo mën lool. Nit ñi nag dañoo dem ba fu mu toll nii gëmatuñu sëriñ, gëmatuñu Yàlla, gëmatuñu tur Yàlla. Waaw, nit ñi fa tabarakallahu dañoo dem ba gëmatuñu sëriñ, gëmatuñu Yàlla wala gëmatuñu tur Yàlla. Te man damaa wër fépp, damaa wër xërëmkat yi xam seen mbir, wër njabarkat yi xam seen mbir, wër ñëpp daanaka xam seen mbir, téye ko. Mais daf ci am loo xam ne suñu diine mayuñu ko ma def ko. Mais su ma ko diine mayoon, mën naa jël néeg bi duy ko ba mu fees dell ak xaalis ba yow doo am foo toog. Mais loolu bokkul ci diine, ndax am na pouvoir yoo xam ne soo ko saxalee di def, da ngay dem ba xaw ba defee ne sax yow place Yàlla xaw nga ko, te fekk ne loolu ay mbiru jinne ak mbiru seytaane la. Te yooyu soo koy def da lay day siñante ak yow ay pacte. Nag ngay joxe, nga joxe nag, nga dem ba ci biir mu ne la nit ngay joxe, nga dem ba ci biir mu ne la sa mbokk. Te yooyu yaakaar naa dara jaru ko ci kaw suuf. Mais moo tax yu ma ci xam yu si bëri ñemewu ma koo jëfandikoo. Tey jii am na loo xam ne du ma ko wax ku Yàlla bind, waaye su ma la ko waxoon nga def ko, mën ngaa jël kër gi juutal ko, jël oto wëlbati ko, jël avion daane ko, jël nit léegi def wax ko na dee mu dee léegi, na dund mu dund léegi, loo bëgg mu am, waaye daf dul ànd ak diine. Moo tax loolu du ma ko def, mais xam naa ko, mën naa ko, mais du ma ko def. Waaye li ci am solo rek mooy boo amee tur Yàlla am nga lépp. Sëriñ si, boo gisee sëriñ su mag si, luñ bëgg am ko, luñ uti am ko, te duñ jóg sees ba ñu toog, dañoo am tur Yàlla. Ndax tur Yàlla boo ko amee doo sonn. Ku am tur Yàlla du sonn, ku am tur Yàlla du jaaxle, ku am tur Yàlla da ngay doon waay Yàlla. Te boo doonee waay Yàlla doo yalwaan, doo saraxu, doo sonn, doo tumurànke. Damay dégg nit ñi bëri naan ay waay kuy defal waay Yàlla bi, mais waaye Yàlla du sonn, waaye Yàlla du tumurànke, waaye Yàlla kenn du ko gis du ko yërëm fa tabarakallahu.
Xanaa nitu Yàlla ki am ay tur yoo xam ne da koy ñemee def wala du ko ñemee def. Mais képp koo xam ne yor nga tur Yàlla te muy lu wér, amul looy bëgg ci kaw suuf te doo ko am. Amul looy bëgg ci kaw suuf te doo ko am. Mais wàllu ñaan moom, léegi nit ñi dañ koo def utukaay alal. Ancien docteur bu la dugg si, ancien moodu moodu bi dugg ci, ku jàngal alxuraan ba amatul ay àllarba yu doy dugg ci wàllu ñaan, ku mokkal ñaay ay alxuraan dugg ci wàllu ñaan, ku xam sunguf ak reen ak lu muy faj dugg ci wàllu ñaan. Mais ñaan du caaxaan. Ñaanal nit mu nangu mi ngi tàmbalee ci yow sëriñ bi. Ndax benn, ndax bàyyi nga, ndax nit nu mu war a mel pour ñaanal nit mu nangu, ndax loolu yow nit ki yow mel nga ko ba noppi. Ndax nit ki pour nga ñaanal ko mu gis ko, dafa am ay critères yu muy laaj pour nga mën a ñaanal nit aajoom faju. Pour nga mën a wax nit ki demal dana faju, nit ki dem woola na la ah affaire bi faju na. Loolu nag dafa am yow nooy mel pour loolu nga ñaanal nit ki mu gis ko. Nga xam ne même boo ñaanut nit ki ñëw wax la soxla rek dem te ñaanaloo ko sa aajoom faju, dafa am looy mel ak looy tàggat ci ñaan ak ci tur Yàlla ba lépp aajo bu la nit wax mu faju. Loolu Yàlla mi ngi koy maye te ba tey dindiwu ko fa tabarakallah.
Macha Allah, ñu jàll ak yow ci beneen laaj bi rek, muy wàllum li nga xamante ni moom moo di faj rab. Est-ce que faj rab ku jug rek war na koo mën a def?
Waaw, xam nga sànq dama doon wax ak sama benn waay, mu ne ma diw de ko mënoon faj rab la, waaye dafa génn àddina yàggul, def na 2 weer. Ma toog ba si yàgg ma ne ko moom ban heure ak ban heure la doon faj rab? Mu ne ma heure sàngam, heure sàngam. Ma ne kooku moo rey boppam. Daf ci am heure yoo xam ne moo tax ku xaalis tax ngay dugg naan da ngay faj ay rab, dee rek wala jommi fa tabarakallahu. Daf ci am ñoo xam ne kenn du leen faj, même bu ñu indee malet sax doo leen fa, waroo leen faj. Mais loolu xaw nga am xam-xam pour man koo xam. Dégg nga fu may waxee bu baax. Moo tax affaire faj, gis sëñ Assane di faj, di soli jës neer, di dawal Infiniti, dëkk ci kër gu rafet, nga ne kii day faj ma faj. Ñaay ñi ciy am ay accident mooy ñu ko dugg te xamuñu ci, moo ci am accident. Dégg nga fu may waxee? Ndax nit dana ñëw yëkkati xaalis fay la pour faju, fekk yow lay bëgg a lekk yow sëriñ bi. Nit dana ñëw fay la xaalis pour nga ñaanal ko, fekk du nit, rab la, parce que dafa am comme jàppoon nga faj ko mu civilu doon nit, gën laa yaañ ji ñëw toog wax la boppam. Gis nga boo ko joxee saafara rek du kenn dootoo ko fekkee. Ñooñu naka nan nga leen yi xamee? Mooy nga am loo xam. Ba soo amee loo xam, ki ñëw ngir yàqal la, borom bi subhaanahu wa taala mooy la koy am lum lay ragalloo ci jëmmam, wala am lum lay sentir loo ci jëmmam, wala moom bu ñëwee rek fekk nga waaj bu baax, dana def ay gestes yoo xam ne man léeg-léeg nit toog ma xool ko rek, sa waay mel ni ko jëful, ma ne ko diw, ma ne ko kii na génn, sëñ bi ma ne ko hey na génn bala ma laa def nangam, mu génn. Après ci laay leen expliquer lu xew. Bay na sëriñ ñu gaaw a génn àddina, dañ dul am xam-xam, bëgg lu leen ku ñëw rek ñu faj la. Am na ñoo xam ne boo leen fajee doo ko nettali. Am ñoo xam ne dañuy préparé wu ñëw. Daf ci am heure yoo xam ne sëriñ bu ko faj rab wala seytaane doo gudd fan. Am na ci heure, ñaari heure yoo xam ne moo tax sëriñ yi nañu xool yëf yi bu baax, bañ di ut xaalis rek. Nañu xam am na ci ñaari heure yoo xam ne ku ko faj nit rab wala seytaane, billahi wallahi taalahi, boo ko fajee doo jóg. Moo tax du heure bu ne ngay faj, du ku ne ngay faj, fa tabarakallahu. Waaye bu dee ci wàllu rab, man képp ku yor rab boo ñëwee, li ma lay bi defaral, bu ma ko bindee bopp janax laa koy booleel rek, koroog ngay gëj a am rab ba ilaa yow mi diini. Dégg nga mo ku am rab di daanu, di yuuxu, di say, bu ñëwee bu ñu juboo, li may def ci bopp janax laa koy bind. Bu ma ko bindee ba pare boole ko ak bopp janax, soo ko jëfandikoo rek tàggoo nga ak rab ci àddina, dootoo daanoo ci ak rab bu la mën a jàpp nag.
Macha Allah, kàddu yi leer na nañ. Ñu daal ci jàllaat ak yow rek ci troisième laaj bi, muy li nga xamante ni lu mën a tëj nit la, maanaam liy tëj doomu aadama ak nit ki nan lay tëjoo ak bu tëjoo yow yan saafara ak yan bagage lu muy sangoo la wala lu muy naan la loo xamante ni mën na koo da man.
Waa, xam nga bëri na ñuy dem ci sëriñ ne man sëñ bi dootuma dem ci sëriñ diw, ñëpp a ngi koy coow, waaye ba mu fa demee gisuma dara. Hee, diw wàlli wala kooku jóg diw ba mu demee examen ba mu ko ñaanee dafa am, ba mu demee uti place maa ko, waaye sëñ bi dafa tëfli ci butéel bi ba ma ko raayoo rek laa am. Man dem naa fa ñetti yoon, ah gars yi sóob. Pourtant wàlliwu la, doomu wàlliwu la, nga ne dem nga fa raayoo nga lu ne, defal na la lu nekk gisoo. Mais war nga xam ne am nga problème. Fu ñëpp di dem seen aajo di fa faju, yow nga dem fa sëñ bi jël butéel bi tëfli nga raayoo gën a umu, mu bind saafara jox la nga gën a umu, nga ñëw si ku mel ne man mu bind nga gën a umu, am na lu xew. Moo tax nga dem naa sëriñ ñëpp xamuñu dara, dañuy naxe. Sama passeport bi déposé naa ko ba tey, këyit yi bi déposé naa ko ba tey, place ut naa ko ba tey, sëriñ bu ne tàllal naa fa loxo, te fekk ne rab moo la yàqal. Xam nga kan moo naqaree ñaanal? Ku rab yàqal. Nit ki mën naa umu sax ñëw nga bindal ko alam nasra mu sangoo ko rek ubbeeku. Waaye gis nga bu la rab jàppee, boo tasewu te góor Yàlla kaamil, da nga ci torox ngay dee. Ndax ku rab jàpp mën ngaa dem fu ne doo am jëkkër, mën nga dem fu ne doo am place boo ne yàqu lu loo milliard nga yor ko te du def yow ak yow une semaine. Wala jabar doo am wocc ko, place boo dem ñu dàq la, xaalis boo am carte ko, xaalis boo am mu tasaaroo ba pare nga ne waaw man li ma yor fan yi fan laa ko dugal, te fekk ne xamoo sax foo ko dugal. Rab mooy def loolu. Dégg nga wax bu baax a baax a baax. Mais nit ki su fekkee ne dafa ñëw rab yàqal ko, il faut nga xool. Boo ko laajee turam ak turu yaayam, boo ko xoolee bu dee rab a ko yàqal am na loo koy bindal mu sangoo ko benn yoon mu toj mu deñ. Mais bu dee rab a ko yàqal am loo ko mën defal ci àddina te xooloo ko ba xam rab la nga faj ko du ci gis dara. Moo tax bëri na nit ñuy am ay jafe-jafe defe ne nit moo leen ko teg te fekk ne rab moo leen ko teg. Koo gis ci àddina muy dem am na lu ko rawxaan bu ko suñ borom boole. Koo gis muy dem am na rab. Am na ñoo xam ne dañ lay def loo ngay def, am ñoo xam ne dañ lay xabtal ci mooy Yàlla, ñi di la xabtal ci tux cigarette, ñi di la xabtal ci mandité, ñi di la xabtal ci loo am rek yàq ko, loo liggéey rek doo xam fu mu la jaar. Boo demee mën nga am sax terrain, au lieu nga tabax ko mën ngaa def 10 ans yor loo ko tabaxee te doo ko tabax. Loolu rab mooy yàqal doomu aadama. Su ko defee nag pour nga faj loolu faaw nga am xam-xam bu wér ba xam ne kii lii moo ko jàpp nga mën ko faj ci loolu. Moo tax rab ay faj yi bëri na ñoo xam ne ñu ngi ci télé bi di mbeleleli di wax di wax, wallahi azim, toujours xoolal seen finition. Gis nga wàllu faj moo gën a dangereux ci luy doomu aadama di def. Man xam naa si ñoo xam ne dundatuñu, xam naa si ñoo xam ne dañ daan fees client ba ci mbedd mi, gisatuñu kenn, ñi naan ah sama moroomu sëriñ bee moo ma def dara, est-ce que du diw sëriñ bii ma jàkkaar lool ma, te fekk ne dangaa faj nit rab, rabam ba mer tëj sa wërsëg yow sëriñ bi yow. Léeg-léeg nga faj nit rab, rab bi vengé wu laa lay wax ni koo ñaanal du ko gis, résultat yaa ngi daan am dootoo ko am, mbooloo ma ngi daan am dootoo ko am, nga naan man lan lañ ma def, te fekk ne da nga am rawxaan boo xam ne da nga tase ak moom boo xam ne bu fayu. Moo tax sëriñ ñett yi bu mu ko sàgganee: ñaanal boppam ak faj boppam ak di wattu boppam, fa tabarakallahu.
Macha Allah. Internet Sans Limites TV, ñu fàttali leen ñoo ngi sekk waxtaan ak Cheikh Assane Fall nekkee fële na la ca ginnaaw gendarmerie Foire. Ay numéro téléphone am nag, bu njëkk bi 78 la 438 74 55, beneen bi 77 la 234 57 03. Mi ngi noonu ci baaw écran bi, ñu bindal leen képp koo xamante ni rek lim fi wax yëpp soxal na la ci numéro téléphone yooyu nga ko mën a jotee. Bu boobaa sa saafara sa aajo dina saafara bu baax a baax. Ñu jàllaat ci beneen bi rek balaa ñuy tëj, muy li nga xamante ni moom moo di wàllum liggéeyante, parce que dañoo toll ci jamono boo xamante ni liggéeyante bi bari na, yàqante bi bari na. Tey ku seet si Cheikh Assane Fall tey jii nii, ban saafara la mën ci loolu?
Kaay ma wax la, jamono ji dañoo tolloo jamono liggéeyante, defante, yàqante, jamono boo xam ne kenn ragalatul Yàlla. Lu leer laa lay wax. Boo demee ci entreprise yi, njabarante yi ak defante yi ñoo ci ëpp. Nga ñëw ci ñun sëriñ si, ñoo dàq liggéeyante ñun ñii. Moo tax am na sëriñ yoo xam ne dee moo leen tere dem safara. Am na sëriñ yoo xam ne maa ko wax, dee moo leen tere dem safara, ñoom seen jëmmi bopp xam nañ ko.
Man lépp lu ma yéene nit, Yàlla na këpp sama kaw. Man mii du ma def nit lu bon, mën naa ko, mën naa kort, mën naa def lépp lu bon, mën naa ko, waaye du ma ko def. Parce que maa ngi xalaat bés dina ñëw, sëñ Assane Fall day faatu, day dugg bàmmeel. Nee naa la fii ma toog mën naa jël ay këyit def ko mu doon xaalis, yabal la ci boutique ba, lu ma bëgg am ko. Mais loolu sàcc la, ndax soo wooyee tur rawaan bi nga wax li nga bëgg, mu dem ci bitigu jàmbur jël ko andil la ko, wala dem ci kër jàmbur jël ko andil la ko, nga lekk ko, yow doo sàcc. Mais loolu kuy xalaat bàmmeel doo ko def. Liggéeyante bi ak yàqante bi fépp la, ba ci sëy ku sëy ku ji léegi sëy yu defante la, bërëbu liggéeykaay bi defante la, seen sans site bii ngeen nekk tamit ay defante la. Am na ñoo xam ne tey bu ñu sañoon sans limite day am limite, kenn du ko dégg. Lu lee laa lay wax, parce que am na ci ñoo xam ne fa ñuy dem di fa ñaanlu ji, yow xamoo ko, te buñ fa demoon boo fa fekkee la ñuy wax pour ñu ñaanal leen, yow bu la fa fekkee du la ko jaral. Mais am na ñuy dem ba Burkina Faso, mais am na ñuy dem ba Mali, am na lu fa ne, waaye loolu dafa bokkul ak diine. Boo fa demee léegi suba bu la neexee nga doon président de la République, mais boo faatoo dem safara. Est-ce que yaa ngi xam bu dëgg bu baax li ma lay wax? Donc loolu li lay tax a mucc mooy nga aar sa bopp. Boobu nit ki bu jógee ne damay dem Burkina Faso wala damay dem Mali, accidenté ci yoon bi dee. Wala nit ki bu jógee ne damay dem ci sëriñ, balaa àgg dara dal ko mu maari dee taale. Wala su demee pour sëriñ bi, am na ci sëriñ yoo xam am na doomu aadama yoo xam ne boo bindee seen tur rek da ngay faatu. Waaw, am na benn garab boo xam ne garga mboose lañ koy xam nga garga mboose, yéen ay booy tàngoor ngeen xamu leen garga mboose. Sëñ bi yow xam nga ko, xam nga ko baax. Laa ilaha illallah. Gis nga dinaa ko maye. Gis nga garga mboose, képp ku ko jël, ah, ut benn leket bu bees. Garga mboose de ku la joxoon million na la laal ko doo ko laal. Million ku la ko joxoon na la laal ko, gis nga boo reppee ba laal ko une semaine yoo xam ne da ngay mel ne ay puso lañ lay jëm fépp sa yaram bi. Nga jël garga mboose bi, ut leket bu bees teg ko ci, am aaya alxuraan boo bind. Damay bañ ñi nga xam ne du ñu inventé jël ko di ko kiyaat, ndax gars yi léegi ci internet bi rek la ñuy toog bu ñu bëggee doon sëriñ. Lu sëriñ wax ñu jël ko dem toogaat ci benn site wax ko. Nañuy bàyyi yooyu. Am na ci ñoo xam ne internet bi la ñuy toog gis ku mel ne sëñ Assane Fall wax baatin, ñi jël ko kenn ñi dem toog nag sol seen i dara ne ko def lii. Nañ bàyyi yooyu. Ku ko ci bawul tamit jinne dañ lay seet si guddi dong wala seetaan yi wala rawaane te di nga bëgg a génn mu tëla. Ku nekk ak métier am. Yow tey jii oto bi ngay dawal tey jii, su ma ko doon dawal te mënuma dawal, faatu laay def. Nit looy dawal na nga ko man. Caméra bii ngay dawal na nga ko man. Sëriñ bi ngay dawal na nga ko man. Lépp looy dawal na nga ko man, ndax lépp loo dawal te mënoo ko rek accident rek nga ciy am fa tabarakallahu. Waaye Garga Mbossé moo gaaw ci koo xam ne da ngay pour nit def la léegi gis ko léegi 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 léegi. Xanaa xamoo Garga Mbossé boo ko sangoo mu ànd ak lu muy àndal, nit ki bu la liggéeyee ci saa si ki la liggéey yaramam bi day mel ne puso lañ ciy jàmm, te liggéey bu mu fekk ci yow dindi ko. Boo demee ci nit ku wàcc liggéey bees fu ñuy sangee néew yi, nga jël fa tabarakallaahu desitu càngaay ba, nga ñaan ci ñu daggal la ci lu yem, nga ñaan ci saabu bi ñu doon sangee néew ba, puso bi ñuy ñawee nit ki bu génnee àddina, puso bi ñu koy ñawee nga jël ko. Donc am nga saabu bi, am nga puso bi, am nga desitu càngaay bi. Xam nga nit bu génnee àddina faaw ñu rey nag nàkkal ko. Nàkk boobu xam nga day am sebet. Buñ sebetee nàkk bi ba sebet bi, nga boole sebet bi ak desitu càngaay néew bi ak saabu bi ak puso bi sangoo ko. Sëñ bi ku la liggéey wàcc liggéey. Loolu maa ko maye. Boo gisee ma di ko maye ba 50% yi ñuy ñëw ci 100% yi ñëw ci man ñëpp, 50% yëpp dañ leen liggéey. Pour wane ne Sénégal soxor gu ñu soxor, kenn du siiw, kenn du am alal, kenn du am xaalis, kenn du am mbooloo. Suñ la liggéey ba liggéey mënuñ laa liggéey, xam nga nu ñu lay def? Dañ lay fexeel wala ñu fenal la. Sénégalais. Mais nit ku ànd ak Yàlla, soo ko bëggee toroxal da ngay torox. Moo tax aar sa bopp rek fa tabarakallahu.
Macha Allah, ñu jàllaat ci beneen bi, li nga xamante ni moom moo di wàllum ngóora, impuissance sexuelle, ak li nga xamante ni moom moo di ndoxu siddi.
Waaw, xam nga impuissance sexuelle mooy li ma la waxoon sànq. Kenn mënu see faj nit te seetoo ko, Ba xam li ko dal. Mais lu ko may da ngay làmbaatu, parce que nit ki mën na am kattan normal, mais bu demee bay ànd ak soxnaam rek gis affaire bi wàcc. Mais loolu du ñàkk ngóor de, am na ko, mais am na lu koy wàccee. Loolu la fa tabarakallahu. Léegi kooku bu ñëwee nga bindal, nga def bindal ko, da ngay sonn, mais doo ci gis résultat. Ba ngay xool ba xam kii lan moo ko téye ngóoraam gi, mu ne la rab la, nga dem jël lu muy suuroo awra bi ak lu muy naan, raxasoo ko affaire bi, sangoo ko, mu bàyyi. Waaye est-ce que nit bu demee ci jabaru jàmburam, jabaru jàmbur, fekk nit ki miite na jabaram, nga dem fa dugg rek fa tabar. Moo tax billaay yem ci la nga moom dafa baax. Am na ci jigéen ñoo xam ne seen jëkkër yi dañuy jël seen silib ak sa silib bu jëkkër, ut luñ ciy def, def ko ci, def ci luñ ci def, dugal ko ci weewu mbaam, am nuñ ko booleel, suul ko. Gis nga képp ku dugg foofu ba ñëw kàttan ngay faatuwaale, kenn du la mën a faj ci kàttan Yàlla. Moo tax mooy Yàlla wala tëdd ak jabaru jàmbur wóorul. Léegi ki tëdd ak jabaru jàmbur ba kàttanam dem, bu ñëwee noo koy fajee? Da ngay làmbatu. Faa nga xool ba ne ko carrément, ñeme ko wax ne ko yow da ngaa moy ak jigéen, mooy la ah kay, nga ne ko demal dellu sa borom wala demal ci ki ndaw si nga wax ak moom. Xanaa xamoo làkkat yi ba Mali, Gambie, côté yooyu, boo fa demee fekk jabaru jàmbur nga ànd ak moom, awra bi day def ay góom ba def ay sax. Moo tax mooy Yàlla wóorul. Am na jigéen ñoo xam ne boo jëlee sa awra bi dugal ko ci ñoom, day lakk comme xol, day mel ne këriñ, da ngay gis fu mu. Moo tax ku ne na nga yem ci la nga moom fa tabarakallahu. Nit ki dana am impuissance sexuelle te fekk dañ koo takk xala. Yow nga am jabar, amaat beneen jabar, sa jabar bee contre sa jabar takk la xala. Boo ñëwee ci moom normal, te boo demee ci kee doo normal. Mais loolu est-ce que boo ko mënta seet, sëñ bi, di nga ko faj? Faaw nga seet ko ba xam ne xala la muy loolu, nga ñëw tàngal affaire li ngay tàngal, boole kaak weñ gu ñuul ak boo ko waaji sangoo fi mu koy sangoo, day taxaw la ba day tiit ci Yàlla. Bu fekkee ne nit ki dafa dem ba fa tabarakallahu tële tële loolu, mais ah xamoo ne am na saf-safal yi nekk ci cin yi, pourtant nit ñaa ngi koy jëfandikoo. Mais faaw nga seet, moo tax si mënoo faj nit ki impuissance te seetoo ko fa tabarakallahu. Mais lu ci ëpp ndoxu siti moo koy waral, ndax boo amee ndoxu siti ngay saw muy zone siti, zone boobu acide la, day dem ba day tayalloo cër yi. Cër yi dafay mel ne oto boo xam ne da nga koy dawal, oto bi dem ba vidange bi passé. Est-ce que oto ba lam daan daw dana ko daw? Moteur ba lam daan man dana bu taalee rek da ngay xam ne am na lu am na sikk. Nit ku dul toppatoo awraam noonu lay mel, day am guddi yoo xam ne zéro. Moo tax ni ngay xoolee say lekk, di ñaw sa yére, di ko set, di ko xool, di defar sa kër ak sa compte, noonu ngay defaree sa wàllu sexe. Ndax buñ ne góor ngóoram moo tax fa tabarakallahu. Même ku dara jotul, xanaa xam am na turu rawaxaan boo xam ne boo ko booleeg parfum misk, turu rawaxaan boo xam ne boo ko booleeg parfum misk, ah laal ko ci sexe bi, fi nga ko laalee day mel ni dafa am ku ko xëcc. Moo tax alxuraan du caaxaan fa tabarakallahu. Ndoxu siti moom Sénégal maa ci man, bu doon concours maay jël premier, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Man sama ndoxu siti boo koy jël da ngay am tey, da ngay rafet, te day yokk sa sexe, te da lay may kàttan ci wàllu sëy, te boo koy jël da ngay doo manqué deret, te boo koy jël foo tëdd da ngay nelaw, te boo koy jël fa tabarakallahu ku la xool da ngay briller. Sama ndoxu siti bu la neexee boo fay lépp ñu jox la ko une bonne fois, 10 litres lay doon. Bu fekkee ne amoo lépp nag, dañ lay wax del dugal di ñëw di jël ba mu mat, mais du doon loo xam ne traitement lay doon chaque jour, parce que nit ki tamit mënul yor ndoxu siti pendant 5 ans, 6 ans, nga ñëw nga da nga koy faj ci benn fan, yaa ngi koy nax. Traitement nga koy defal, mu fay ko, nga jox ko yëpp, way laa mu ñëw topp traitement bi fa tabarakallahu.
Macha Allah, ñu daal di koy jeexalee ak li nga xamante ni moom moo di wàllum nomba, nomba tul ak nomba boo xamante ni pour ku bañ a dugg kaso la.
Waaw, xam nga fa tabarakallahu, damay xool benn audio fii. Audio bi damay xool ndax dinaa ko gis wala duma ko gis. Ki ma ko defal nee na ma: Sëriñ Assane Fall, yow sénégalais yi xanaa xamuñu la. Waajaa ngi nii, damay bañ tudd turam. Kii benn paa moo ko envoyé photo na ko sama jinne ji kii nii moo ko envoyé woon photo. Damay bañ écran bi gis ko.
Na sëriñ si nañuy yem te bàyyi client yi soxla leen, waaye sëriñ bu mu soxla client. Léeg-léeg nga gis sëriñ bu envoyé photo am sëriñ benn waaye naan ko sama rawaan bi, yooyu yëpp ay tappale la rek. Waaw, dafa am audio bu ma bëgg nga dégg ko. Audio bi waa ji dama ko laaj li ma koy laaj ci tul bi mu takk ko.
Waaw, salaamaaleykum. Bu baax a baax a baax a baax. Waaw, paaka bi gën a ñëw sama liggéeyukaay lépp lépp lépp. Waaw, ay tërgër rek lay def, day war ne ay tërgër, mais dara du dugg, dara deret moom amul, ay tërgër yu sew rek lay def. Kon photo bi nga ma envoyé woon sa loxo noonu rek lay mel. Mais alhamdulilahi rabbil alamin. Léegi moom li des moom li ma la wax rek, dugg ci dëkk bi taxaw uti liggéey. Waaw, uti liggéey, bagage yi ñëw, incha allah lépp ñëw. Waaw, ñaanal ma rek, ñaanal ma rek, incha allah. Te xam naa ne da nga may ñaanal bu baax. Wax mais Yàlla bu defee jàmm moom, incha allah li ñu bëgg laa wax ne man du ma wax li ma bëgg, dama li ñu bëgg incha allah dinañ ko am. Billaahi, waaw, ñan ñaan Yàlla rek, xam naa ne lépp dina ñëw. Waaw, kon li nga wax rek, waaw, Yàlla nañ bokk ci milliardaire Serigne Touba yi, ci bi jaay Muhammadu Rasulullah, ci barke Cheikh Ibrahima, Yàlla nañ doon milliard Serigne Touba yi. Ba ma dee jéeri ba léegi, wóor na Yàlla, c'est la première fois Serigne wax ma leen def ko ma gis. Waaw, c'est la première fois, c'est la première fois. Loolu tax àdduna boo naan gëwuma sëriñ wala sëriñ amul, ba ngay découragé, mais bu la Yàlla may ku baax rek da ngay kontaan, da ngay xam ne lii am na. Billaahi, kontaan naa trop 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 Fall. Waaw, kontaan naa. Message yi garde ko bu baax a baax a baax. Kon li nga mën a wax rek daan nga ma ne message yi ma lay envoyé garde ko nga xool. Waaw, garde ko bu baax. Sant naa la, gërëm naa la. Billaahi, dinaa la utal ay client nañ lekk ci milliards incha allah.
Xam nga fa tabarakallahu kii li ma ko defal bu ko gisul woon du taxaw di ko seede nii, du dëgg. Te la ba ma koy jox ba la may jox la ma ko jox ba ma koy jox da doon hésité. Ma ne ko boo ko takkee nga dagg sa yaram, ah nga xam ne man nax naa la, gàddeel audio yi nga tasaare ko ci internet bi. Mu am koo xale bu jigéen boo xam ne da ko faa tuumaloon viol. Te loolu doxuma ko ba ma koy jox ndomba gi boobu loolu amul woon. Waaye ba mu amee ndomba gi nee na dañoo xëy police yi wàcc ci këram ba ñëwee waxtaan ak moom, ndax mi ngi may dégg, ndax xam naa waaj dina ko seetaan, moom mi dina ko seetaan, te bu ko seetaanee dina ma woo. Du ma mere nag moom, du ma mere parce que sama taalibe la, te xam ne lii may wax nii dama koy wax rek ngir nit ñi nga xam ne gëmatuñu. Waaye man leen na ma bu seetaanee émission bi dina ma woo. Dañ ko accusé viol. Ba ñëwee këram mu woo ma ne ma yii gars yi ñëw nañ fi, laaj nañ ma sama kii ak kii, mais xaw ma lan lañ may doyee. Nee na ma suba naa wuy ju. Ma ne ko wuyjul, li ma la jox boo duggee kaso nga xam ne kon nax naa la. Mu xëy dem ñu woo ko ne ko diw xale bu jigéen bi moom moo la accusé viol. Mu wax ak ñoom ñu xool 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 wax wax, te ndaw si dégg naa kum ko fa mas a def téye nañ la. Ba mu ma wooyee ne ma ne ko sëriñ bi, ma ne ko jàmm la ngay am. Yàlla dogal mujjuñ koo téye, mujjuñ ko def dara, dañ ko ne ko sa renvoyé nañ ko, te ma ne ko xool même bu doon yow sax du mujj fenn. Fa tabarakallahu.
Macha allah, ñaari ndomba yi ñoom ñoo ànd.
Ndombo bi moom dafa am loo xam ne boo ko waxee nit, nit ki mën naa dem def ci musiba, te musiba bu mu ci def yow sëriñ bi yaa gàddu bàkkaar bi. Mais kii soo ko yoree sëñ bi loolu laaj nit mu jox la ko. Boo duggoon ci bitig ne ko waa ji xam nga nañ bàyyi yooyu, ndax am na yoo xam ne doo ko leeral ndax def ko ci ñaawteef yi tax. Mais lii boo ko takkee doo dugg kaso, te loo wax nit mu def ko. Mais tul bi moom mi ngi nii, kii moom ko ko takk bu la neexee daas jaasi ba mu ñëw nga rendi sa bopp, dara du la dugg. Fa tabarakallah, muy bii képp ko bëgg boo ñëwee dama naan essayel ba mu wér, soo wéree nga soog a fay. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax rek liñ ci jublu rek mooy nit ñi jëriñu te bañ a ñàkk courage ci sëriñ si. Naan ñëpp a yem, dëgg la, loxo yi ni mu tolloowut noonu la nit ñi tolloowut, ndax ku nekk ak fi li la Yàlla bindee. Am na ñoo xam ne moom dara safu leen, lu ñu def rek jig na leen. Waaye am na ñoo xam ne moom loolu sañuñ ko, ndax dañ leen a seexal, ñu doon ay seexu sëñ Fàllu, seexu sëñ Tuuba, am na loo xam ne sañuñ ko. Di ñaan Yàlla rek képp koo xam ne aajoom na ta faju rek Yàlla buñ gisante, ndax dañoo ragal yaakaar bu tas. Képp ko aajoom na ta faju rek Yàlla buñ la gis, ci barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, jërëjëf.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا